Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Tuddee Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan di Masaalikul Jinaan fi jamhi ma faraqahu Daymaan, nga xam noonu la ko tuddee, muy yoonu àjjana. Masaalik mooy yoon ni, yoon ni ay yoon la, yoonu àjjana yi, fi jamhi ci dajale ma mboolem loo xam ne faraqahu tàqarle woon na ko Daymaan. Daymaan kenn la ci gaay yu baax yi, ci nitu Yàlla yi doon taalif ci wàllu tasawuf, nga xam ni bind na bindu yaatu ci tasawuf. Sëñ bi nee na Daymaan moom lépp loo xam ne bind na ko ci tasawuf, nee na ñu ngi dikkee ci téere bii nga xam ne moom lañu tuddee yoonu àjjana te muy Masaalikul Jinaan, di fi dajale mboolem loo xam ne Daymaan waxoon na ko ak ñenn ñu mel ni ki moom. Waaye daanaka Daymaan la tudd ndax moo ëpp lim ci wax, gën cee yaatal. Nga xam ni sëñ bi wax nañ ne teel na ko bind lool, jamono ji nga xamee ni ñu ngi door a jébbalu ci moom, ñu njëkk a jébbalu ci moom, daanaka noonu lay xaw a tollool. Am na nag ñoo xam ne wax nañ ne 27 at ci la ko taalif jëm 30 atam, waxeef na loola. Waaye dëppoo naag jamono ji nga xam ne daal am na ñu ñëw ci moom, doon njëkk ñëw ci moom, di jébbalu ci moom, di jaayante ak moom ci yoonu Yàlla, ci wax ji mu waxoon ne wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. Yoon wu nga xam ne mooy yoonu murit te mooy dem ci Yàlla, bi muy sosu daanaka méngoo naag maanaa fekk téere wi mu doon ko taalif wala mu noppi. Di ci jàngale nag li mu yor ak nu nu koy amee, lan moo koy mayee, ndax li mu yor mbóot la, li koy mayee itam kon du nekk lu yomb. Su ko defee kon daanaka mu di ko jàngale. Muy wax nag ci wàllu tasawuf. Tasawuf nag day lu yaatoo yaatu, ndax du ñàkk ñenn ñi mën nañ jàpp ne tasawuf li nga xam ne moom lañ tuddee julli ak woor ak aji màkk ak ponki lislaam yi, ñenn ñi bu ñuy wax tasawuf rek dañuy jàpp ne loola daf caa bokkul, te tasawuf ndekete mooy dëgg-dëgg diina. Nga xam ne mboolem xaaju diine yépp mu ngi wéree ci tasawuf. Moo tax moom tasawuf daa bàyyiwul dara, daa ëmb lépp diina. Su ko defee nag mbir mu nekk nag am na sayir, am na baatin. Su ko defee boo seetloo dana la fi jàngal koor, dana la fi jàngal julli, naafila yi, waxtu yi, dana la fi jàngal dundini nit, maanaam bàyyiwul dara dara dara, ndax téere bi daf koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi nga xam ni dafa jëm ci tudd diggante nit ki ak boromam ci tàqarle ak wàññi ak leeral. Xaaju ñaareel yi nga xam dafa jëm ci tudd mbon mbonu mbindeef yi, yi nga xam ne mbon mbonu zahir la ak mbon mbonu baatin. Xaaju ñetteel bi jëm ci tudd gi muy tudd teggin yi nga xam ne nit ki dafa war a am diggante mag boppam, diggante mag ay moromam, diggante mag maanaam boromam. Loolu ci la téere bi tënku ak li nga xam ne jiital na ko nag muy ay leeral ak jàngale. Daanaka ci loolu la sëñ bi tënk téere bi. Tasawuf lay wax, lépp lu mu wax ci biir ci tasawuf lay wax, luy delloo jaam bi ci Yàlla ak luy tax muy sellal ay jëfam. Wax na bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Bismillahi, ñu ngi tàmbale ci turu Yàlla, arrahmaan yi ki yërëm képp koo soob ci àddina, arrahim yi te yërëm képp koo soob ci àllaaxira. Arrahmaan kiy xéewal xéewal yu sew yi, arrahim tey xéewal xéewal yu dijj yi. Mënees na ko déggee noonu. Lu nit di def da koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, daal ci teg buntu yi nga xam ni ci la ñuy war a jaar pour Yàlla nangu suñuy jëf, te muy yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ci wàllu wax nag muy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mu ne sallallahu, yal na Yàlla doole xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang bi, Muhammadin Muhammad, wa sallama, muy ku mu dollu wóolu, tasliman, ci wóolu dëgg-dëggi wóolu, maanaam mu dollil ko mucc dëgg-dëggi mucc. Tekkiwul nag ne benn yoon ne yonent bi daa amul mucc wala daa amul xéewal, déedéet, tekkiwul loola, wala daf ko am te doyut. Waaye kii di tudd baat bi lam cay tudd ci moom lay delluwaat. Ndax boo xoolee, boo seetloo, ñenn ñi jàpp ne dañuy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan boo yéen seen yonent bi da ngeen koy ñaanal, ñi gëmul lislaam loolu la ñuy wax, te fekk na ñaanaluñ yonent bi, suñu bopp la ñuy ñaanal, ndax yonent bi mucc na ba noppi. Waaye muccam googee ñu am ca, su boobaa nag day fekk ne ñu jël ci dara ci suñu bopp daal di koy jox, te loolu mel na ni salaatu ala nabi yi ñuy tudd loolu lay tekki. Ndax loo xam ne boo ko defee benn ñu def ci def ci fukk delloo la, nga def ci fukk ñu def ci 100, boo ci defee 100 ñu defal la ci 1000, boo ci defee 1000 sa yaram araam na safara. Kon loolu defaloo ko yonent bi, sa bopp nga koy defal.
Kon ñi naan kon dañuy ñaanal yonent bi, ñoom dañ déggul. Waaw, buñ ko ñaanaloon itam mën na ne, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam la rek ci jaam ak Yàlla yi, boo xam ne suñ borom moo ko fal faale ko. Loola ñaanal ku baax dara nekku ci. Waaw, dara nekku ci, rawatina koo xam ne boo ko ñaanalee mu dellusiwaat ci yow. Mu tijjee ko benn laaya boo xam ne laayal Alxuraan la, boo xam ne suñ laaya bu am solo la, woo xam ne mën nañ ci tënk mboolem téere bi. Ndax boo seetloo téere bu muy bind rek dana faral di am laaya bu ko tijjee ni jaawartu ak yu mel ni ki yooyu, wala xoqal bukaaw innamal a'malu binniyaati. Mu teg ci ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Dafa wax ne fa man kaana, képp ku nekk, yarjoo di yaakaar, liqaa rabbihi, dajeeg boromam, mu ne fal yaamal, nay jëf, amalan, jëf, saalihan wu sell, wala yushrik, te bu mbokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu boromam boobee, ahadan, ak lenn. Nee na képp koo xam ne yaakaar na dajeeg Yàlla, ku ko yaakaar, ndax am na ku ko yaakaarul, am na ku ko gëmul. Mu ne ko yaakaar nag da nga dajeeg Yàlla, mu ne kon nay jëf-jëf joo xam ne jëf ju sell la. Fal yaamal amalan saalihan, nay jëf-jëf ju sell, wala yushrik bi ibadati rabbihi, te bu mu bokkaale ci jaamu googu muy jaamu boromam, ahadan, ak lenn. Loolee dafa warul, ndax Yàlla dafa munul, dafay koo xam ne dafa mënal jaam loo xam ne jaam bi mënalu ko boppam. Su ko defee nag kon ku mel noonu nga xam daf laa mënal lu la kenn mënalul, te bu la ko defalul sa dara du baax, kon ku mel noonu kenn waru koo booleeg dara. Moo tax kon dee su ko bokkaale. Kon sellal mooy nga bañ a bokkaale Yàlla ci wax, tur, melo ak jëf ak ci lépp rek. Mu tijjee téere bi ne allahu Yàlla, rabbi mooy sama borom. Kon sëñ baa ngi wax mu ne wala ushrik, te dama bokkaale, bi ci moom, shay'an, ak dara. Kon loolu dañ cay déggee xamaale ci pas-pasu sëñ bi. Waaw, wane ne lépp lu mu wax jëmm suñu borom rek kay tax ak jëmm ngërëmal Yàlla ak luy tegtal jaam bi ci mu am ngërëmal Yàlla, waaye du waxee bakkan, du waxee luy niroog moom, buy wax Yàlla rek a tax muy wax, muy jëmm suñu borom bi. Ci tawhid lay wax ak luy delloo jaam bi ci boromam. Mu ne duma ko bokkaale shay'an ak dara. Wala xawla, déet pexe wuy tee mooy, wala quwwata, du caa gën kattan wuy tax a jaamu, illa bihi, ndere moom Yàlla. Mu fii nag ba tey buñ delloo ci tawhid dañuy dàq jëfu ku ne, waxu ku ne, melo ku ne, nekku ku ne. Xam nga ne buñ delloo ci tawhid, tawhid mooy dëgg. Buñ delloo ci tawhid, delloo ci xaqiqa, lépp loo xam ne du Yàlla dañ ko fiy jëlee. Waaw, lépp loo xam ne du Yàlla, muy lu ñuy wax, lu ñuy dégg ak lu ñuy gis, dañ ko fiy jëlee, daal di koy dàq. Nekkinu Yàlla ak waxu Yàlla ak kàddu Yàlla rek a fi des. Loolee ki àgg ci Yàlla ak xam boromam moo koy mën a xam. Waaye nag suñu borom yàggoon nañu ko junj ci kaddu yi nga xam ne ñooy kaddu tawhid yi, lu mel ni laa ilaha illa allah, lu mel ni ki laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu tàmm ko firee benn pexe, pexe amut ndere fa Yàlla, kàttan amut ndere fa Yàlla. Waaye nag ñu di ko delloo ci ne déet benn pexe buy tee mooy, amul benn pexe boo xam ne mooy tax ba jaam bi du mooy Yàlla, te pexe boo bàyyeekowul ci Yàlla, maanaam day fekk mu soob Yàlla. Mu ne kàttan gi mooy wala quwwata, du caa gën benn kàttan goo xam ne dana tax a jaamu, dana yombal jaamu gi, te kàttan wu bàyyeekowul ci Yàlla. Kon jaam bi deful dara ci coobaree boppam ak kàttanal boppam ak xam-xamu boppam, waaye lépp lu mu def maanaam suñ borom moo ko ci xiir, daf koo neex mu jox ko kàttan ba ak xam-xam ba, ndax noonu mu ko joxee xañ na ko keneen, am na ko ko bëgg te mënu ko am. Kon day tekki ne jaam bi may ko boppam. Loole kon war na delloo jaam bi ci tawhid, mu xam ne du moom waaye Yàlla boromam rek la. Mu teg ci ne allahuma ij'alna min almuttaqin allazina tataqabbalu minhum wala taj'alna min alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yaxsinuuna sun'an. Mu teg ci ne allahuma yow buur, Sëñ Tuubaa mooy wax, mu ne ij'alna, yal na nga ñu boole, ay yal na nga ñu boole, minal muttaqiina, ci waay ragal Yàlla yi. Ay Yàlla, yal na nga ñu boole ci waay ragal Yàlla yi. Gis nga sëñ bi ak cër bi mu am ci Yàlla yëpp, waaye terewul mu ngi suufeel boppam ak di wàccee boppam ci kanamu suñu borom, di ko ñaan ngir mu boole ko ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Nit yi képp ku jàng téere bi duggaale nga ci biir. Ñu ne ko ñan ñoo ragal Yàlla? Ñi ragal Yàlla ñan la? Ñoo ñuy tuddee al muttaqin, mooy waay ragal Yàlla yi. Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne tataqabbalu minhum, tataqabbalu da nga nangu, nangu nga, minhum ci ñoom seeni jëf. Maanaam baatu seeni jëf daa fa mel ni daf koo diigal, waaye dafay feeñ ci wéy. Mu ne allazina mooy ñi nga xam ne tataqabbalu nangu nga, minhum tukkee ci ñoom seeni jëf, nangu nga seeni jëf. Waaw, nangu nga seeni jëf, nangu nga minhum tukkee ci ñoom seeni jëf. Yàlla mooy ñi nga xam da nga nangu seen jëf, ndax boo ragalu Yàlla doo jëfal Yàlla, te Yàlla boo ko jëfalul lim moomul du ko laal. Kon lim moom rek lay jël. Lim moom nag ña ko ragal rek ñoom ñoo ko mën te ñoo ko xam, ndax innama yaxsha Allah min ibadil ulama. Ñi ragal Yàlla mooy ña ko xam, te ñi xam mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen lépp ñu jébbalaat ko borom bi, ñooy ñi delluwaat ci tawhid. Mu ne wala tajxalna min alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia. Mu ne Yàlla, Yàlla na bul ñu boole, Yàlla bul ñu boole mukk Min alladina, ci ñi nga xam ne dalla sanku na saayuhum seeni jëf fil xayaati dunya, ci dundu àddina gi. Mu ne yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan bul ñu boole mukk ci ñi nga xam ni seeni jëf dafa sanku ci dundu àddina gi. Yàlla bul ñu boole ci ñooñu mukk. Waaw, loola lu doy waar la. Mu ne ñu ne ko waaw, ñooñu ñooy ñan? Daf la waxoon almuttaqin, mu ne la alladina tataqabbalu minhum amalahum, mooy ñi nga xam da nga nangu seen jëf. Mu ne la léegi nag alladina dalla saayuhum fil xayaat dunya, mu ne wahum mooy ñi nga xam ne yaxsibuuna rafet na, yaxsibuuna ña ngay yaakaar annahum ne ñoom yuxsinuuna rafet na suñu xam seeni jëf. Ñan ñooy ñi nga xam dañu sanku? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy jëf yaakaar ne jëf ji rafet na, yaakaar ne jëf ji Yàlla nangu na ko, yaakaar ne jëf ji Yàllaa ko moom, fekk na jëf ji Yàlla moomu ko, ndax dañ caa dugal lu ca bokkul. Waaw, pas-pas ba ñu war a jëfee, pas-pas ba sellul, jëf ji Yàlla moomu ko, xam-xam ba ca war a ànd amu ca. Bu fekkee nag xam-xam ba ca war a ànd àndu ca te muy tawhid, su boobaa sell gi du mën a am, pas-pas bi du mën a rafet, su boobaa Yàlla du jël jëf ji, ndax Yàlla moomul jëf ji, Yàlla li moom lay jël. Bu fekkee nag muy koo xam bu dana am ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñoom dañuy yaakaar ne seen jëf rafet na, yaxsibuna ña nga yaakaar annahum ne ñoom ñooñee nag, mu ne sunxan seeni jëf yuxsinuna rafet na. Su boobaa loolu ñu yaakaar jàpp loola ba naw ko, ba tax ñu cay tiitaru ci kanamu jaam yi sax, ak di xeeb ñeneen ñoo xam ne defuñ la ñuy def, te fekk na loolee xoru rek la. Buñ demee keroog bés penc duñ fa fekk dara ci kanamu Yàlla ndere xoru. Mu ne kon yow Yàlla, Yàlla bul ñu boole mukk ci ñooñee. Mu teg ci ne wala taxramna ajra xaaza taalifi wala ajra gayrihi bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala taxram na, Yàlla bul ñu xañ, yow Yàlla, yow Yàlla, Yàlla bul ñu xañ mukk. Mu ne ajara ngëneelu haza taalifi ji téere, mu ne yiw bii téere, Yàlla ñu ngi lay ñaan bul ñu ko xañ, ndax taalif téere bu mel nii yiw la ngir laaxe biir jaam yi, ngir séddoo sa xam-xam, ngir tegtal nit ñi dëgg, tegtal nit ñi seen borom. Loolee ku nekk xam ne am na yiw, yiw woowu nag yow Yàlla ñu ngi lay ñaan bul ñu ko xañ. Wala ajra xayrihi, ak yiwu beneen bu dul moom sax nag, lépp luñ ne ak yiw a ngi ci rek, buñ ko jëfee rek, mbaa ñu gis ko, mbaa ñu xam ko, mbaa ñu dégg ko rek, Yàlla, Yàlla nga ñu defal yiw wa. Waxuma téere bii rek, waaye lépp loo xam ne rek ñu ngi cay xaar ak yiw rek, Yàlla ñu ngi lay ñaan bul ñu ko xañ. Mu ne bi jaahi saydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci darajay sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dugg ci téere bi commencé di wax. Mu teg ci ne qaala Ibnu cheikhihi albakkiyu Ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu. Mu ne qaala wax na moom Ibnu cheikhihi kay doomu sangam ba Ahmadul Bakkiyu, ñu di ko wax Ahmadul Mbàkke, dafa wax al Bakkiyu Ahmadu, waaye Ahmadul Bakkiyu mooy ka nga xam ne mooy doomu sangam ba. Kan mooy sangam bi? Muy Maam Moor. Maam Moor mooy waajuram, waaye mooy sangam, ndax moo ko jàngal, moo ko xamal lu baree bari ci wàllu xam-xam. Mu ne moom moomu nag nga xam ne mooy doomu sangam bi moo wax, moom mooy tàmbali wax ci téere bi. Mu ne moom doomu sangam boobee nag, mu ne adxalahu, yal na ko dugal nag moom xayral jinaani ngën ji àjjana asamadu, sangam boobee muy waajuram ba, yal na Yàlla dugal ko xayral jinaani ngën ji àjjana asamadu, Yàlla mi nga xam ne moom lañ jublu, yal na ko dugal ngën ji àjjana, Yàlla mi nga xam ne mooy ki ñu jublu. Mu ne nag maxa jamii al muslimin al muxlisin wa kulli man faaza bil ixlaasi amin. Mu ne maxa jamii al muslimin, ànd ak mboolem waaye jébbalu yi, ñu di ko tuddee jullit ñi, waaye jébbalu yi mënees na ko ko firee bu fekkee dañ yem ci taalibe yi rek. Mu ne al muxlisin, waaye sellal yi, wa kulli man, ak képp koo xam ne faaza texe na bil ixlaasi ci sellal amin, yal na Yàlla nangu ñaan. Kon ñëpp ngi ci biir rek. Mu ne kon yal na Yàlla dugal sangam ba ci gën ji àjjana. Mu ne teg ca mboolem waaye jébbalu yi ak jullit ñi, teg ca mboolem waaye sellal yi, ndax al muminin al muslimin al muxlisin, ànd ak mboolem waay sellal yi ak képp koo xam ne texe na, wa kulli man faaza, ak képp koo xam ne texe na bil ixlaas ci sellal amin, yal na Yàlla nangu ñaan. Ak képp koo xam ne daal texe na ci sellal, mu ngi sàkku ak sellal di ci wut ak texe, mu ne loolee yëpp yal na suñu borom boole ñoo ñëpp dugaleen biir àjjana. Alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa saayin wa muraaat al adab. Mu ne alhamdulillahi, cant ñeexal na Yàlla. Dinañ koy firi xaaj cant yi, am yàgg nañ ko dégg. Cant bi nga xam dafa bàyyeekoo ci Yàlla delluwaat ci Yàlla, ak cant gi bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ci jaamam, ak cant bi bàyyeekoo ci jaam bi jëm ci moromi jaamam, ak cant bi bàyyeekoo ci jaam bi jëm ci Yàlla. Loolu mooy xaaj cant yi. Ñu di ko wax ne ñeent xaaj cant yi lillaahi ñeexal na Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne talab moo sàkku min naa fa ñun ixlaasa sax yin sellu jëf. Waaw, cant ñeex na Yàlla mi nga xam ne Yàlla moom moo sant, moo sàkku ci ñun sellu jëf, ñu sellal suñuy jëf. Waaw, loolu kon Yàllaa ko sàkku, te bu ko sàkkutoon war nañ ko mën a def ndax liñ bëgg ca la ne. Waaye Yàlla dafa sàkku ci jaam bi mu sellal ay jëfam, ndax xam gi mu xam ne jaam bi bu ko bàyyee mën naa ñaawal ay jëfam.
Mu ne wa muraatal adab, ak sàmmonteeg teggin. Yàlla moo sàkku ci jaam bi mu sàmmonteeg teggin. Waaw, mu sàmmonteeg teggin, ndax jëf ji bu àndut ak teggin su boobaa mënees na ko ñàkk bañ a nangu. Waaw, mu ngi mel ni ngay jëf luñ bëgg, lu ñëpp ne lii moom soxla nañ ko, bëgg nañ ko ko defar. Maanaam ci misaal tey ñu ne bunt bi tey soxla nañ menuisier bu ko defar, nga defar ko ba noppi, waaye defar gi nga koy defar dafa ànd ak ñàkk teggin. Su boobaa itam ki lay kiy defarlu bu ko neexee mu ne bul ma defalati, dem wuti keneen. Waaw, ndax jëf boo koy jëf daa war a ànd ak xel bu maanaam pas-pas bu rafet bu dëggu, doxalee ko ci anam boo xam ne anam bu rafet la, ba ku ko gis daf koy xemem. Nga xam ni ñàkk mën liggéey bi sax, teggin gi muy àndal sax mën naa tax yow ñu sopp la ngir teggin gi nga àndal te doo mën liggéey bi. Waaw, loolu moo tax teggin lu rëy la ci lislaam. Yàlla moomee nag, man yanzuru alquluba wa saraira duna alladi minna yakunu zahira. Mu ne Yàlla moomee man mooy ki nga xam ne yanzuru day xool alquluba xol yi wa saraira ak mbóot yi. Waaw, Yàlla mooy ki nga xam day xool xol yi. Waaw, day xool xol yi. Am na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne la laa yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum. Yàlla day xool seeni jëmm ak seeni melo. Waaw, jëmm bi rëyaay beeg tuutiwaay bi, gàttaay beeg gudd bi, doole ju bari jeeg doole ju tuuti jeeg, xeesaay beeg ñuulaay bi, tubaab nga ak doo tubaab, loola Yàlla xoolu ko. Walakin yanzur ila qulubikum, Yàlla seen xol lay seet, ndax xol bi nu mel rek noonu la jëf yi mel. Wa amalikum ak seeni jëf. Xol bi ak jëf yi lay seet, ndax jëf yi ñooy seede li ci xol yi te ñoo koy tegtale. Waaye nag jëf ji lu mu rëy rëy nag, innamal a'malu bi niyaat yi. Kon mënees na ko woon tënk rek ci xol, ndax jëf yi bu rëyee te pas-pas bi tuuti, jëf ji day tuuti. Bu pas-pas bi tuutee te jëf yi tax te yéene bi rëy, su boobaa itam maanaam fayu jëf ju rëy lañ lay fay. Kon ni la demee. Kon nga gis ne kon ba tey jëf yi dañ koy delloo ci xol yi. Moo tax Yàlla nekk gi mu nekk di Yàlla bokk na ci li koy màndargaal, nga xam ni xool gi muy xool ci xol yi. Ndax bu fekkoon Yàlla day xool ci jëmm yi ak jëf yi rek, su boobaa moom ak ñëppay tolloo, moom ak jaam yi ngay tolloo, du xam li ci biir. Te doomu aadama pas-pasam bu dëggu ak pas-pasam bu dëgguwul, li muy def yëpp, la cay dëgg ak la ca du dëgg yëpp, loola baatin la, ci xol bi la ne. Looloo tax na kon Yàlla foofu lay xool. Li ci des moom daf caa amul soxla, jaam yi ñoo ciy tegtaloo pour ëllëg lu xew rek ñu mën a xam ni kon lii mu jëfoon moo tax mu am loolee. Waaw, maanaam ci takk-takk mu ne doona lazi walis la nga xamee ni yakunu dafa nekk zahira di feeñ min naa fa ñun. Mu ne nag Yàlla day xool xol yi ak li ci biir xol yi, mooy mbóot yi ak secret yi, pas-pas yi. Waaye nag xoolal li nga xam dafa saayiri ci ñun, kon mooy melo yi, mooy jëmm ji, ba ci mën nga ko yóbbu ba ci jëf yi sax nag ak wax yi. Loola Yàlla taxu caa am soxla, taxu caa am soxla. Am gim ci am soxla mooy seede gim koy seede woo ci kanamu jaam yi. Waaw, loola mooy tax, ndax jaam yi li ñu gis rek la ñuy seede. Wa ma sha'ina illa bi ma allim na, foofa la ñem, te loolu mënta ñàkk. Loolee mooy tax nag li Sëñ Tuubaa waxoon ci téere wa ne li jamile na zahir yi wa bi baatin yi bi taahir yi, nga rafetal sama saayir te sellal sama baatin. Waaw, saayir bi nit ñee ko moom, baatin gi Yàllaa ko moom. Waaw, su ko defee nag kon loolee moo tax kon Yàlla kon di xool la ca xol yi ak la ca biir walis li nekk ci biti, walis li nekk ci biti. Jaam yi ñoom moom li ci biti. Summa salaatu max salaamin yatbau ala alladi fina gadan yushaffau. Mu ne xéewal ak mucc, salaatu wa salaam, xéewal ak mucc, maxa salaamin gu ànd ak mucc. Mu ne yatbau goo xam ne day toftaloo, xéewal ak mucc gu ànd gu toftaloo, yal na nekk ala alladi ci ka nga xamee ni fii naa dana ramm, fii naa ci ñun, yushafau des na rammuloo ko gaddan ëllëg. Ki nga xam ne des na ko rammuloo ëllëg bés penc, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xéewal ak mucc yal na nekk ci moom, yal na nekk ci moom. Gis nga bi mu waxee alhamdulillahi, tijjeewaat ko salaatu ala nabi ci biir wax ji. Ñu ne ko kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu daal di koy tagg di ko wane. Mu ne man bi fadailil huda taxallaa wa ani razaili rada taxallaa. Mu ne kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne man mooy ki nga xam ne mu ne taxallaa ràngoo na bi fadailil huda ci ngëneelu njub yi. Mooy dafa solo, dafa grato mboolem gratu ngëneelu njub yi, mboolem grat yi ngëneelu njub. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràngoo na ko, tapp na mboolem grade yu baax, takk na ko. Mu ne wa taxallaa te dëñ na ba set wecc, rekkeeku na ani razaili rada ci mboolem mbon yi alake. Ar razail mooy ay mbon, ar rada yi alake, nga xam ne day rekki nit, génne ci xolam leer ak ngëm Yàlla. Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa dën ba set wecc. Waaw, mu ne kooku laay bëgg a wax. Ñu ne ko kooku kan la ba tey? Mu ne muhammadal kaashifi anna al gumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Mu ne muhammada mooy Muhammad. Mu ne alkaashifi kay aji uññi, al gumma njàqare, anna walis ñun, mooy ki nga xam dafa uññil njàqare.
Ndax noonu la ko sëñ bi wéyalee ci Jazbul Qulub, da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la reeyee mbaa mu xool la, boo amoon njàqare, njàqare gi daal di dàqu. Wax yim lay wax sa xol daf cay seddee, nga delluwaat yaakaaraat suñu borom te gëm ko te di ko jaamu, donte sa ak sa njàqare nu mu mën di toll. Mu ne kookee nag yàlla yàlla dolli xéwal ak mucc ci moom, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saxaabaam, wal umma ak xeet wi, mooy ummatul muslimin, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolee nag yal na ko yàlla def xéewal ak mucc jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak saxaabaam. Mu ne maa sa maa xaaza man yukaabidu sheytaana wa nafsahu mahal xawa aljinaana. Mu ne maa saa yoo xamee ne xaaza làq na man koo xam ne yukaabidu sheytaana, mu ngi jànkonteeg seytaane, wa nafsahu ak bakkanam, mahal xawa ànd ak bànneex, aljinaana àjjana. Kon maa saa yoo xamee ne xaaza làq na aljinaana àjjana. Mu ne saa yoo xamee ni kii jànkonteeg seytaane, yukaabidu seytaana mooy kii jànkonteeg seytaane, wa nafsahu ak bakkanam, mahal xawa ak bànneex. Kii saa yoo xamee ni am na koy xeex ak seytaane, di xeex ak bakkanam tey xeex ak bànneexam, saa yoo xamee ni loolu mu ngi am, te loolee bu amee ki def loolu dana am àjjana, tant que loolee ngi am, mu ne kon xéewal ak mucc yàlla jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam. Kon nga gis ne kon loolu lu yokk la saa su ne, ndax saa su ne mu am koo xam ne day jànkonteeg seytaane ak bakkanam ak bànneex, te bu ko defee rek daf cey jëlee àjjana. Mu tegaat ci ne wanaa la ak muy am, ak saa yoo xamee ne dana am, waaw, ak saa yoo xamee ne dana am an nuura leer, wanaa la man yutaxirul janaana min al uyubi an nuura wa ridwaana. Wa naa la ak saa yoo xam ne dana am an nuura leer, wa ridwaana ak ngërëm, man ci koo xam ne yutaxiru laabal na aljanaana xolam min al uyubi ci ay ayib. Ak saa yoo xamee ni koo xam ne laabal na xolam, baatu jinaana mooy àjjana, mais janaana mooy xol, al janaan mooy xol, al jinaan mooy àjjana. Gis nga niñ dëppooyee. Waaw, àjjana ci xol la ne, safara ci xol la ne. Mu teg ci ne kon mu ne saa yoo xamee ni mu ne nit a ngi laabal xolam ci ay ayib, te bu ko defee am leer ak ngërëm, mu ne tant que looloo ngi am, mu ne xéewal ak mucc yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom ak saxaabaam. Mu tegaat ci beneen ne waddaama ak saa yoo xamee ne dana taqoo yëx wii di làq al wusula àgg lil illaahi jëm ci yàlla alxaq mi dëgg, man koo xam ne lam yaltafit du gestu lil xalqi jëm ci mbindeef yi. Waaw, wa daama man lam yaltafit lil xalqi yahwil wusula lil illaahi alxaqi. Mu ne ak saa boo xamee ni nit dana taqoo di am àgg ci yàlla, nit dana taqoo di àgg ci yàlla mi nga xam ne mooy dëgg, te booba fekk na dafa bàyyee gëstu mbindeef yi, ndax ku bàyyee gëstu mbindeef yi rek dem ci yàlla, waaye tant que yaa ngi dem ci yàlla di gëstu mbindeef yi mooy yow doo dem, ndax kuy dem ci yàlla du gëstu mbindeef yi. Kon saay boo xamee ne am na koo xam ne gëstootul mbindeef yi, maanaam lam yaltafit lil xalqi, gëstootul mbindeef yi, su ko defee nag ba pare jublu ci boromam, àgg ci boromam, mu ne tant que lii ngi am, mu ne xéewal ak mucc yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci ay ñoñam, nekk ci ay saxaabaam. Waaw, wa daama ak saa yoo xam dana taqoo man koo xam ne lam yaltafit du gestu lil xalqi jëm ci mbindeef yi, te kookee nag saa boo xamee li am na, mu ne yax yi muy làq nag al wusula àgg lil ilaahi al xaq jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. Bi mu jógee ci loola nag mu commencé nag dugg daanaka ci xam-xam, di ci wax wax yu am solo, nga xam ni foofu fii la ñu waxee woon ne fii la Cheikh Moussa doon waxee ak sëñ Modou Khady Niang, ne ko Cheikh Moussa ne ko tawhid ñaar la, sëñ Modou Khady Niang ne ko tawhid benn la. Mu ne ko sëñ Bamba ko bind, sëñ Modou Khady Niang ne ko won ma fu mu ko bind. Cheikh Moussa jox ko Masaalik, yor Masaalik, ñu jàng ba yegg si fii. Sëñ Modou Khady Niang ca ñangeen, pencum ñangeen mooy kër ñang ca Touba, daal di koy wax ne ko ah lii de ci jëmmi sëñ Bamba rek la yem. Cheikh Moussa tontu ko ne ko lu yem ci sëñ Bamba du ko def ci ay téere, li nekk ci téere ñoo ko moom. Kon bayit yi la woon, muy bayit yu am solo yoo xam ne maanaa li sëriñ bi bëgg a wax ci téere bi yëpp mënees na wax ne tënk na ci lii. Sëriñ bi teg ci ne wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxidayni fa awwalun takallumun wa saani taxarrufun laa tunkiran bayaani. Mu teg ci ne wa zaaka lil xumum yunsabu kama kaana ila alxusuusi za qaddin tama wa saaxibu lxumumi ma taqaddama kallaamuna fihi kitaaban nuzima wa huwa alladi nasarahu sanuusi sibtu rasuli rabbina alquduusi salla wa sallama al ilahu wa raddi alayhi anhu adda kullu aradi. Sëñ bi dafa wax ne wa baadu, ginnaaw lii ma leen lii ma tijjee mooy sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi leen di xamal ne fa tawxiidu, naka tawxiid, munqasimun dana ko séddale lil xismayni mu de ñaari xaaj. Fa saara mu mujj sax nag tawxiidee ni di ñaari xaaj.
Di ñaari tawhid, ñaari tawhid moo am. Donte nag am na yeneen xaaj yoo xam ne yeneen téere ñu ngi koy jàngale, waaye li sëriñ bi wax mooy li am solo, ndax lépp day delluwaat ci waxu sëriñ bi. Mu ne kon sëñ bi maa ngi leen di xamal ne ginnaaw li ma leen wax nii, mu ne ngeen xam ne tawhid dañu ko séddale ci ñaari xaaj. Mu am ñaari tawhid. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne fa awwalun takallumun wa saani taxarrufun laa tunkiran bayaani. Mu ne bu njëkk bi takallum la, ñu ngi koy wax tawhidu takallum. Takallum boo xoolee baatu kallaam mu ngi ci biir, muy wax. Su ko defee nag muy loo xam dafa yem ci làmmeñ, wala muy lu ñu jàng ci ay téere, wala muy lu ñu dégg ci ay nopp rek, nga xam ni dañ lay wax naan la Yàlla mooy sifaatu Yàlla yi nga xam ne moom nga tàmm jàng, ñu ne 20 la, te mu wax la ko ci tasawur sixaar. Lu mel ni ki ñu ne la Yàlla mooy rey, mooy dekkal, mooy aji dund ji, mooy nii, mooy nii, mooy nii. Loolu yëpp tawhid la, takkalum la. Nit ki mën na ko xam ni ko jullit ñëpp gëmee, ndax dana la wax ci kanam ne la kuy jullit gëm na ko, gëm na loole. Kuy jullit te gëm Yàlla rek am na tawhid googa. Yàlla mooy rey, mooy dekkal, loolu mooy takkalum. Loole nag waxu kese la, mën na ñàkk bañ a doon xam-xam. Wax la joo xam ne boo jàngi téere rek xam ko, boo jàngul téere boo seetantalee sa xel xam ko. Kon Yàlla nag wees na loola, xam-xam itam wees na loola. Xam-xam secret la, secret woowee nag la lay wax ak wan la ne la Yàlla wax ko rek taxul mu doon lim doon, Yàlla daa doon lim doon lu jiitu wax ak xam gi. Mu ne wasaani ñaareelu tawhid bi, mu ne taxarufun, taxaruf lañu koy wax. Bi tawhidu takkalum wax la, waaye bi taxaruf xam la, tawhidu xam la. Su ko defee ne lim nañu takkalum la, nga xam ne dafa jëm ci wax, mën nañ ne kon lu ñuy jàng ci ay téere, waaye nim ñu ko waxee takkalum ak ni mu dellusee ci taaruf, dañuy xam ne tawhid gi moom duñu ko jàng ci ay këyit, du lu la nit di wax naan la léegi li déedéet, waaye loola secret la woo xam ne buy tàbbi ci xol la, nit ki daf koy yëg te di ko dund. Nga xam ne kii mooy ki toll ci foo xam ne mbooleem kiiraay yi doxoon digganteem ak boromam day daanu. Waaw, day daanu ba set wecc, ba kiiraay dootu dox digganteem ak boromam, mu janoog jëmm suñu boromam bi subhanahu wa taala. Kooku mooy ki am tawhidu taaruf. Comme tawhidu taaruf rek àgg nga foofee. Looloo tax sëñ bi àgg gi mu daan wéy, yi mu daan wéy ci àgg ci Yàlla, maanaa yooyee mooy loolee moo tegtal wi la. Sëñ bi teg ci ne laa tunkiran, bul weddi bayaani sama biral bii, sama leeral wi nga xam ne moom laa leeral. Nee na bu ko kenn weddi. Kon li mu wax moom leer na. Tawhid gu njëkk gi moom takkalum la, wax la, mën nañ ko jàng ci téere yi, mën nañ ko settantal ni ci wàllu xel rek, gis asamaan si xam ne kenn defu ko fi ku dul Yàlla, suuf si naka noone, kii rey Yàlla rek la mën doon, kii joxe wërsëg Yàlla rek la mën doon. Waaye loolee nag bokkewutan rek ak xam Yàlla. Xam Yàlla daanaka mu ngi ci ginnaaw loolee, loolee secret la, loolu danañ ko gën a leeral ci biir téere bi incha allah. Mu ne wa zaaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi za qaddin tama. Mu ne wa zaaka bële mooy tawhid gu njëkk gi ñu tuddee ko tawhidu takkalum. Mu ne yunsabu dees na ko askanale lil umumi ñeexal xaam yi. Xaam yi mooy généralité bi, mooy ñi nga xam ne xamuñ Yàlla, ay simple jullit lañ, xamuñ seen borom, waaye nag liñ leen sant yëpp daanaka ñu ngi koy def, liñ leen tere ñu ngi koy bàyyi, waaye foofa lañ yem. Am na ci ñoo xam ne seen jullite foofa la yem, defal ñu def, bàyyi ñu bàyyi. Lu tax ñuy def xamuñu ko, lu tax ñuy bàyyi xamuñu ko, ki leen sant xamuñu ko, yoon waa leen réer wala ñu gàtt ñu ca loolee rek, defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Loolee ñooñu ñooy xaam yi nga xam ni ñooy bokk li ñu xam, ñooy bokk li ñuy gis, ñoo bokk li ñuy dégg, te lépp saayir lay doon, maanaam la baatin moom dañ caa xamul dara. Mu ne kama kaana, noonu mu nekkee zaa beneen bi. Beneen bi mooy lan? Mooy taaruf bi, muy tawhidu taaruf bi. Mu ne noonu mu nekkee nag boobee xaddintamaa ñu de ko askanale ilal xusuusi jëm ci xaas yi. Mu ne boobee nag dafa am ñu ko jagleel, mooy xaas yi, mooy ñoo xam ne suñu borom moo leen jagleel. Te boo delloo yaa ngi fekk na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko joxoon ñetti xam-xam: bii nga xam ne ñëpp a ci xaj, bii nga xam ni ñenn ci xaj, bii moom dong moo ko moom. Loolee kon dañ cee déggee ne kon Yàlla am na ñum xejjil. Waaw, su ko defee ne yoon wi nit di jaar ba Yàlla xejjil ko nag, loole nag mooy nga fexe dajeeg suñu borom, te doo dajeeg moom mukk nag tànk amoo kilifa, tànk amoo kilifa, ndax kilifa mooy yoon wi. Inna ja'alna fil ardi xalifatan, kon mooy yoon wi nit ki jaar ba dellu ci Yàlla, ci kilifa goo xam ne nag daf fi toog toogaay Yàlla. Su ko defee nag ñooñee nag ñooy xejj yi. Moo tax pour xejj yi ak jot ci tawhid googee, faw nga ànd ak kilifa gu mel noonu, nga xam day xam tawhidu taaruf, day xam boromam, xam yoon yi nga xam ni nit mën na cee jaar ba dellu ci boromam, ak yoon yi nga xam ni day tere nit ki dem ci boromam te mën la ko fegal. Mu ne wa saaxibul xumum ma taqaddama kallaamuna fihi kitaaban nuzima. Mu ne naka tawxidu xaam yi, wa saaxibul xumum, naka bu xaam yi mooy seenu tawxid gi ma lay wax, te mooy tawxidu takkalum. Mu ne maa mooy ba nga xam taqaddama jiitu na kallaamuna sunu wax. Mu ne fii nekk na ci tawxid gii ma lay wax, mu ne kitaaban ay téere sax nag nuzima yu nu noose. Waaw, mu ne am na ay téere yoo xam ne dañ ko noose di ca wëy. Ku mel ni ki Sanusi bindoon na ci ay téere, ay Umul Barahin, Ak yenn téere yu mel noonu nga xam day wax ci wàllu tawhid takkalum, téere yu bari ñëw nañ ci. Mu ne Sanusi mi nga xam ne sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu ne wax na ca. Mu ne wa huwa alladi nasarahu Sanusi sibtu rasuli rabbina al qudusi. Mu ne mooy tawhid gi nga xam ni, wa huwa alladi mooy bi nga xam ne mooy tawhid bi nga xam ni, mu ne wisaare na ko, nasarahu wisaara, wisar na ko Sanusi. Sanusi kenn la ci gaa yu baax yi di sëtu yonent bi. Moo tax mu tegal la ci ne la sibtu rasuli rabbina al qudus, mooy sëtu yonent bi la, rabbina bu sunu borom, al qudus kay aji sell ji. Waaw, moom Sanusi sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, wëy na ci tawhid googu nga xam ni moom la ñuy wax tawhidu takkalum, wëy ci ay téere nga xam ne sëñ bi bindaat na sax ci téere yooyee, téere tawhid yi nga xam ne yu mel ni ki Mawaaqibul Quddus, nga xam ne ci téere yooyu la sukkandiku bind ko. Mu teg ca ne salla, salla yàlla dooli xéewal, wa sallama ak mucc, al ilahu yàlla, salla wa sallama al ilahu wa raddi alayhi anhu adda kullu aradi. Sëriñ bi teg ci ne yàlla dooli xéewal ak mucc, wa sallama al ilahu yàlla, wa raddi ak ngërëm, mu ne alayhi fa moom, anhu walis ko. Mu ne yàlla dooli xéewal ak mucc jëm ci Sanusi, jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne alayhi jëy jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anhu ci Sanusi. Mu ne adda limu kullu aradi bépp gaaral, maanaam bépp gaaral mooy bépp yëngu-yëngu, bépp xew-xew, bépp xememteef, maanaam yal na suñ borom soppi loole yëpp muy yiw ak ngëneel ak mucc, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole waale ci Sanusi. Bi mu jógee ci tawxiidu taallugu takallum, mu ñëw di la wax ci tawxiidu taaruf. Mu ne amma alladi, mu ne amma alladi xawal xusuusa fa huwa ma naati bihi aydan huna muntazima. Mu ne amma alladi, naka ba nga xamee ne nag, naka tawhid gi nga xamante ne mu ne xawaa làq nag alxusuusa xejj yi, xejj yi mooy ñi yàlla jagleel. Mu ne fa huwa ma mooy ba nga xam ne, fa huwa moom ma mooy bi nga xam ne, mu ne naati ñun de dikkee nañ, man Mouhamadou Bamba ak ñu mel ne ki man. Mu ne bii ci téere bi aydan ba tey itam, mu ne huna fii nii, mu ne naati ñu ngi dikkee bii ci tawhid googee te mooy tawhid taaruf. Mu ne aydan ba tey huna ci téere bi, mu ne muntazima di ko noose. Mu ne tawhid googu nag moom lañ bëgg a dikkee fii, maanaam wax yoon yi nga xam ne ci la ñuy jaar, andi ci ay misaal ak i tegtal, wax yoon yi nga xam ne ci la ñuy jaar ba am ko. Du loo xam ne nag boo jàngee téere bi rek am ko, waaye daf la ci andil tegtal yi nga xam ne nag ca ngay jaar ba am tawhid googu. Ndax ñu ngi tuddee téere bi muy Masaalikul Jinaan, mooy yoon yi nit kiy jaar ba àgg ci boromam. Su ko defee andi ay tegtal, nga xam ne ñenn ñi du caa gën dañuy jàng téere bi rek pour am àjjana, waaye lañ xam-xam bi ñu wax ci téere bi nga jëfee ko moo lay tax am àjjana. Ndax dana la wax ne la li muy dekk si ci téere bi dëgg dëgg dëgg, ahyaytu ma fihi amatahul wara min al ulumi iskarahumul xara, ca ngay xamee ne kon lii la sëñ bi bëgg a wax dëgg-dëgg, te muy mbóot bi ak secret yu ko tax a jóg dëgg-dëgg, maanaa lott naa def ci téere, waaye daf lay andil yoon yi ñuy jaar. Noonu la ko alxuraan defalee, mu seppi ko, defaat ko ci xasida yi noonu nga xam ni lanu koy seppiwaat, muy secret woo xam ne maanaam su ko jébbalu rek moo koy maye. Jàng xasida yi nag mën naa tegtal nit ki ki yor secret yi ak mbóot yi, suñu borom tegtal ko ko ba pare sàkku gi mën a yomb. Waaye secret yi dëgg nag moom loolee ci nit rek nga koy amee. Mu bi muy wax ci tawhid googu mu ne wajadtuhu qad sanafa al ahbaaru fiihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddidi Qazali wa bni Atta illa zil maali wa cheikhina al kunti zil anwaari xawsil wara qutbu raxa al muxtaari wa cheikhina al xalifatu al muayyadi bilxaqi min rabbil wara muhammadi wa cheikhina al mufassir al qur'ani Muhammad al mansuubi li daymaani wa gayrihim min al mashaayix al izaam jamaana allahu bihim yowma al qiyaam. Te la waxee na kon mu ne wajatuhu fekk naa ci tawhid googee, mu ne xat sanafa mu cay taalif di ca liggéey al axbaaru fóore yi. Mu ne fii ci moom tawhid googee, mu ne fii nekk na ci tawhid googee dafaatiran ay ŋaru laxaa ñeexal ŋaru yooyee asraaru ay mbóot. Mu ne fekk naa ay gaa yu baax di ay fóore, di ay borom xam-xam, di ci liggéey, di ci taalif. Mu ne taalif yoo xam dafa am ay ŋaru, mooy ay bind la, ay ligne la, ligne yoo xam ne dañ ciy wax ay bayit, waaye bayit yooyee bu nekk dafa am ay mbóot. Laxaa ñeexal na bayit yooyee, ŋaru yooyee, asraaru ay mbóot, ay secret yoo xam ne maanaa dañ koy wëyaale ci biir. Maanaam fekk naa ca téere yu mel noonu ñu di ca wax. Waaw, waaye nag moom dafa wax ne fii jam'i ma faraqahu daymaan. Waaw, kon loolu la waxoon, mooy day dajale. Ñu ne ko ku mel ni ñan? Waaw, ku mel ni ñan? Ndax lii ngay wax dafa mel ni dafa tumuranke.
Waaw, te nit ñi xamuñu ko, te yow nee nga fi am nañu ci bindoon te ñooñu la gaa yi gëm. Mu ne ka cheikhina al mujaddidi Xazali, ka cheikhina ni ki sunu sang ba, al mujaddidi kay mujaddid ba. Mujaddid mooy kuy yeesal diina, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola moo ko waxoon ne ci ginnaaw bépp 100 at Yàlla dana yónni benn jëmm joo xam ne bu ñëwee day beesalaat lislaam, ñu di ko tuddee al mujaddid. Nga xam ne Limaamu Xazali ci la bokkoon, nga xam ne ñenn ñi wax nañ ne mooy juróomeelu mujaddid ci jamono. Mu ne wabni Ataillahi zil maali, ak ku ñu wax Ibnu Ataillah ci naar yi la, ci penku bi, di ku baax, ku bëri woon xam-xam, di xutbu. Mu ne zil maali kay borom ak kawe ya. Mu ne kooku itam fekkoon nañ mu bind ci ay téere. Mu ne wa cheikhina al kunti zil anwaari, mu ne ak sunu sang bi ki ñuy tuddee cheikhul kuntiyu, cheikhul Muxtaar kuntiyu. Mu ne zil alwaar yi kay boromi leer ya, moom it boromi leer la woon, maanaam daf leen di tagg ndax sëñ bi ku ñàkk ki ñaan la. Mu ne xawsil waraa kay xawsu mbindeef yi, kiy xettalaa kooni mbindeef yi, xawsu mooy kuy xettali mbindeef yi. Mu ne xut bi raxaa kay njiitu walukaay ba. Waaw, walukaay ba mooy fa nuy dëbbee, fa nuy dëbb dëbbalee mbir ya. Nga tax muy xut bi raxaa kay njiitu fa nuy dëbbee, fa nuy walee mbir ya. Mu ne al Muxtaar yi, ki ñuy wax Muxtaar mooy cheikhul Muxtaar al kuntiyu. Mu ne kon fekkoon nañ itam mu di ca way. Mu ne wa cheikhina al xalifati al muayyadi bil xaqi min rabbil wara muhammadi, ak sunu sang ba ñu di ko wax cheikhul xalifatu Muhammad wala cheikhu Muhammadul xalifa. Mu ne moom fekk naa mu bind ca, mooy wa cheikhina ak sunu sang al xalifatu kay xalifa ba, al muayyadi kay ku ñu dëgëral bil xaq ci dëgg, ku ñu dëgëral ci dëgg la, dëgg goo xam ne nag min rabbil wara mu ngi bàyyi ko ci borom mbindeef yi, kookee nga xam ne mooy Muhammadul xalifa. Mu ne kooko fekk naa ca mu wëy ca. Wa cheikhina ak sunu sang bi al mufassir al quran kay aji firi alquran ja, tafsir kat la woon, muy tafsir Muhammad Daymaan. Mu ne Muhammadu Daymaan moom it Muhammad al Mansuub ki ñu askanale Daymaan ci kojub Daymaan, nga xam dafa bokk ci waa Daymaan, borom xam-xamu naar yooyu nga xam ne ñoom fonk lañ. Mu ne fekk naa ñooñu itam ku mel noonee ku Muhammad Daymaan di tafsir kat, mu ne fekk naa mu wëy ca moom it ci lii may bëgg a wax. Mu ne wa gayrihim ak ku dul ñoom min al mashaayix al izam ci sang yu màgg yi. Mu ne jamaana allahu, yal na Yàlla boole ñu sang, yal na Yàlla boole ñu bihim ak sang yooyee. Mu ne yowmal xiyaam keroog bés pénc, fu sang ya nekk yal na Yàlla féetale ñu foofa. Kon kii bëgg na lu baax te di ko tegtale te ñàkk ki ñaan. Mu ne lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu xaazal jiil. Sëñ bi teg ci ne lakinnama, waaye nag kutubuhum seen téere ya nekk na li tuuli ci gudd. Mu ne zahida dëdd na fiiha ci seen téere ya, mu ne jullu li ëpp xaasal jiili ci ji jamono. Mu ne seen téere yi daa gudd lool, mooy daa sori jamono ji nekk, seen téere yi daa sori jamono ji nekk, mu ne làqu na. Mu ne moo tax it mu ne dëddu na téere yooyee, mu ne li ëpp ci ñooñ jamonoy tey, mu ne dëdd nañ téere yooyu, xamatuñ téere yooyee. Moo tax nag boo cay wax day niru ay lépp wala mu niru lu bees, fekk na ndekete loola mooy cosaan yi, mooy dëgg. Gaa yi baax yi loolu rek lañ mës a yëkkati, te mooy yoon woowu nga xam ne yoonu baatin la, tey yoonu lislaam, te mooy yoonu beesa xolu doomu aadama yi, te jëlee lépp lu dox seen diggante seen borom bañ mën a àgg seen borom. Mu ne faxtartu zastixaanatin bil waali nazma alladi nasarahu yaddaali. Mu ne faxtartu may tànn nag zastixaanati di borom ak dimbale ko bil waali ci aji méngoo ji. Mu ne nazma alladi, mu ne may noose la nga xam ne nag mu ne nasarahu wisar na ko yaddaali yaddaali. Mu ne nag maa ngi sàkku ndimbal, maa ngi tànn nag di sàkku ndimbal ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy alwaliyu, maa ngi sàkku ndimbal ci moom. Mu ne may noose nag la nga xam ne wisaroon na ko yaddaali yaddaali. Sànq wax na daymaan, waaye boolewaat na ci yaddaali. Mu ne kooki nga xam ne mooy yaddaali, lam jotoon wisar wax ko ci wàllu tasawuf, mu ne maa ngi tànn nag di sàkku ndimbal ci Yàlla alwaliyu ngir mu dimbale ma ci loolee. Ngir nag li jam'ihi jamihama li salaf bi kawnihi xaatimata tasawuf. Mu ne li jamhi ngir dajale fi, ngir dajale ko jamiha ma mbooleem loo xam ne dajale woon na ko li salaf ñeexal ñëw yéey, gaa yu baax yi wéy nga xam ne ñooy salaf yi tey, gaa yu baax yi, lépp loo xam ne dañu ko bindoon dajale woon ko ci tasawuf, mu ne ma ñëw daal di koy delluwaat dajale seen bind yooyee ci téere bi. Mu ne nag bi kaw nihi xaatimata tasawuf, ci nekk gum nekk moom téere bi xaatimata tasawuf di mottali tasawuf. Waaw, téere bi rek waxuma rek, waaye mënoon naa tudd sax xaatimata tasawuf, mooy loo xam day mottali tasawuf, ndax lim ci wax daanaka tënkaan na mboolem lu gaa yu baax yi waxoon, moo tax kenn waxaatul lu mel noonu ci ginnaaw gi.
Fa jiitu fiihi bi kitaabin qad xawaa shifaan man asqama qalbuhul hawa. Mooy fa jiitu may dikkee fii ci téere bi, bi kitaabin ci bind, qad xawaa woo xam ne làq na, shifaan ak texe ak saafara, man ci koo xam ne asqama ràggal na, qalbuhu xolam, al hawa bànneex. Mu ne nag may dikkee ci téere bi bind woo xam ne day làq saafara. Waaw, bind yoo xam ne day làq ay saafara ci képp koo xam ne xolam bànneex daf koo ràggal. Waaw, bànneex daa ràggal xolam, bànneex ak bakkan ak seytaane jàpp nañ xolam, yëy ko ba mu yëyu, ba mu mokk, ba daanaka leeral Yàlla mënatu cee tàbbi. Sëriñ bi nee na ma dikkee ci téere bi nag ay bind yoo xam ne bu mu ko bindee rek, ku ko jàng rek te jëfee ko rek te seetantal ko rek, maanaa dana nekk saafara, maanaa jëm ci sa xol, ndax faj xol moo ko tax a jóg. Waaw, faj xol moo ko tax a jóg, ndax yoon woowu moom la bëgg a dekkil, mooy taway du taaruf, nga xam ni loola xam-xamu xol la, nga xam-xamu xol la, du lu nuy wax, waaye dañ koy xam te di ko yëg te di ko dund. Maanaam xam-xam bi ñuy defaree xol, xam-xam bi ñuy defaree xol. Waaw, mu ne nazman yarum xaala kulli mubtadi wa xaala muntaxin ida lam yaxsudi, isil xasuudu laysa zantifaaxi bi fadli man aasara bittibaahi, wala yasturuhu mada al azmaani siwa halaakihi bila tawaani, aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubgidin wa zil juhuudi. Sëriñ bi wax nag ne, mu ne nazman muy noose, yarum bu dee yéwénal, xaala mbirum, kulli mubtadin képp kuy aji tàmbali, képp kuy aji sóobu ci yoonu tasawuf wala ci yoonu gaa yi baax yi tamuy yoonu wilaaya. Mu ne noose la woo xam ne day yéwénal képp kuy door a tàbbi ci pays bi, maanaam benn ngay jébbalu wala ngay ànd ak nit ku baax, maanaam aw ci yoonu Yàlla ba tey yu mel noona, wala ngay dugg ci yoonu tasawuf ak nuñ ko mënti waxee rek, waaye mooy ko aw ci yoon wu mel noona, aw ci yoon woo xam da nga bëgg a dellu ci Yàlla. Mu ne ma dikkee fi noose woo xam ne day yéwénal say mbir, maanaam li ngay wut, lu la koy may ak lu la koy xañ ak koo war a àndal. Mu ne waxaala muntahin ak mbiram sax ku yegg, lu doy waar nga ko. Mu ne waxaala muntahin ak mbiram sax ku yegg, waaye rek ci chartab isa lam yaxsudi, ndéem iñaanul. Bu fekkee nekkul ku iñaan, danaa dikkiwaale ay mbiram fii. Kon téere bi faw xana maanaa njortab képp koo xam ne da ngay dem ci Yàlla mbaa nga àgg ci Yàlla. Waaw, téere bi faw xana loolee. Waaw, ndax boo àggee itam dana du ñàkk lum la jàngal ak lum lay sas ak lum lay leeralal. Boo awee ci yoon bi di dem itam dana am lum la leeral, boo demul itam dana am lum la wax, dana am lum la wax. Waaw, ñu ne ko lu tax nga wax li nga wax, waaju yegg te añaanul? Kon def xanaa boog nit mën naa yegg te añaan. Mu ne isil xasuudu, ndax aji iñaan, mu ne lay sa zantifaa yi déet muy borom ak jëriñu, bi fadli man asara, ci ngëneel ki nga xam ni asara bokk na ak moom jamono, jamono ante na ak moom, bitti baax ci topp ko, ci dem toppi waaju mel noonu. Ku iñaan bu gisee ku mu bokkal jamono tam yor ngëneel, au lieu mu dem toppi ko, du ko toppi, daf ko koy iñaane. Waaw, dafay bëgg moom mu am ngëneel, waa ji ñàkk ko, wala waa ji ñàkk ngëneel rek benn yoon, moom mu ñàkk ko, mu ñàkk, waaye bëggul daal mu gën ko. Nee na kooka mooy ku iñaan. Moo tax ku iñaan baaxut, ku iñaan baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noona safara di lekkee matt na, iñaan noonu lay lekkee ay jëf yu baax, noonu la koy lakkee. Su ko defee mu teg ci ne wala yasuruhu madal azmaani siwa xalaakihi bila tawaani. Mu ne wala yasuruhu, du ko bégloo moom ki iñaan, mu ne madal azmaani diirub jamono nag, siwa xalaakihi ndere alkande waa ji. Ki mu iñaanee la muy bëgg ci waajo yi mooy kooku alako rek, alkande rek lay bëgg. Mu ne bila tawaani, ci lu amul yéexe. Waaw, lu dul benn yéexe. Moom ki iñaan kam iñaane bu sañoon moom day alako ci saasi. Waaw, du ko raw te du fanaan ak yu mel ni ki yooyu. Moo tax mu ne aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubghidin wa zil juhudi. Yal nañu Yàlla musal min alxasuudi ci ko iñaan. Mu ne wa kulli mubghidin, ak bépp bañkat, képp kuy bañ, koo xam ne bu dëggee dégg bañ ko, yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa zil juhudi, ak borom ak weddi, koo xam ne weddikat la, day xam dëgg, gis dëgg ba pare daal di koy weddi. Mu ne yal nañu Yàlla musal ci ku mel noonu. Mu wax bayit bu am solo woo xam ne ba tey mboolem téere bi tënku na ci bayit woowee, nga xam ni bu sëñ bi tàmm di wax la, rawatina ngir firndeel lii nga xam ne moom la Seex Musaa di woote. Mu ne axyaytu fiihi ma amaatahu lwara min al ulumi is xaraahumul kara. Mu ne axyaytu, maa ngi dundal, fiihi ci téere bii, ci téere bii. Mu ne maa loo xam ne, waaye daf ci nam xam-xam boo xam ne, ndax maa min al ulumi mooy ilmun min al ulumi. Maa ngi dundal ci xam ci téere bi, mu ne xam-xam boo xam ne, mu ne amaatahu daf ko rayoon alwara mbindeef yi. Loolee rek war naa mën a tax ne ñu xam ne kon yoonu sëñ Bamba du yoonu jàngi ay këyit, waaye yoonu secret la, yoon woo xam ne su ko jébbalu mooy tax la nga ca war a jëlee nga jëlee ko ca, te moo lay boole ci yoon wi. Boo su ko jébbalu dafa am lu la war, la war a xam ak foo war a jëm. Su ko defee nag boo su ko jébbalu ba tey itam, su ko defee war nga xam ne am na lu la war ci Yàlla, te mooy nga delluwaat ci sa borom.
Sëriñ bi ne xam-xam boo xam ne mbindeef dañ ko rayoon, benn xam-xam bu mbindeef rayoon ba ray ko ba mu dee wet, ba kenn déggatu ko, kenn xamatu ko, kenn gisatu ko. Sëriñ bi nee na damaa dellu si waat ci téere bii nag, may dundal si nag xam-xam boobu. Loolee nag kon xanaa du bokk ak jàng alxuraan, du bokk ak julli, du bokk ak woor, du bokk ak aji màkk, ndax lépp lu mu fi wax rek, bu fekkee yu jëm ci wàllu fiq rek, dañuy gis ne loolee fekk nañ nit ñi ñu nekk ca ba noppi. Jàng teggin yi itam fekk na ay téere yoo xam ne dañ doon jàngale ci wàllu teggin, waaye dafa am ci lu mu nag loolee kii woo jaam yi jiitu jaam yi topp ci ginnaawam, ñu di ko wax cheikhu murabbin, war a àggale jaam ci Yàlla, moo koy xam te mën ko. Ginnaaw boo jébbale ci moom te nga jox ko sa bopp, te mooy mu àggale la ci Yàlla. Ndax jàngi teggin te àggoo ci Yàlla itam ba tey bëriwul solo, jàngi téere yi ba mu jeex te àggoo ci Yàlla itam ba tey bëriwul solo. Nit day àgg ci Yàlla. Xam-xam boobee na nga xam mooy àggale nit ci Yàlla, fu nit di jaar ba àgg ci boromam, ba mboolem kiiraay doxante nga boromam dëñ, loolu mooy li réer. Sëriñ bi ne xam-xam boobu laay dekkil si. Kon ndekete kon coolu yëpp looloo ko waral. Waaw, looloo ko waral. Yoonu Sëñ Tuubaa itam mooy yoon woowee nga xam ni yoon loolu lu nëbbu la, loola secret la. Boo ko jotul ba jotoo ko nag, nga jàpp ci li ñëpp jàpp nag, bu ñu wëyee nga wëy, bu ñu soloo nga solu, bu ñu tukkee nga tukki. Waaye nag moo yoon bi moom la ko lal moom mbóot la. Ñu ne ko mu ne xam-xam boo xam ne minal ulumi dafa bàyyeekoo ci minal ulumi, tukkee ci xam-xam. Mu ne ñu ne ko lu tax? Mu ne is xaraaxum, ndax gaar na leen alkara gëmmentu. Ndax mbindeef yi li tax ñu rey xam-xam boobee mooy gëmmentu moo leen jàpp. Ndax boo gëmmentoo doo xool, waaw, doo xippi say bët, doo xool bu baax. Su boobaa nag dëgg mën na laa romb, dara mën na laa romb te doo ko gis. Nga weddi loo xam ne waroo koon weddi, te fekk ne sa bët a naqadi, maanaa yow yaa feebar. Boo feebaree nag ba tax nga weddi dëgg nag du la jikk. Waaw, kon nit ñi fi ñu toll nii, ñii dañ gëmmentu, ñii sax ñoom dee nañ bu yàgg ba tax mënatuñ dégg dëgg. Ñii nag dañuy mel ni luy nelaw te nelawuñ. Waaw, dañuy mel ni ñu nelaw te nelawuñ, ndax boo demee ba suubu ci yoon, ut sëriñ teg ko ci sa kanam, am na loo bëgg, am na lu tax nga di ko def. Waaw, su ko defee nag lay tax nga di ko def nag nga àgg ca te xam ko, loolu mooy solo si. Ndax xanaa warta nekk sa kanam rek nga di ko xool mu di la xool. Loolee nag mooy mel na ni kon ñooñu dañ mel ni dañuy dem ba yeewu te yeewuñ. Waaw, ñi am sëriñ yëpp te seen sëriñ defu ci ñoom xam-xam, dañ mel ni dañ dem ba yeewu te yeewuñ. Loolu lañ tanee ñeneen ñi. Waaw, bu fekkee tane am na. Sëriñ bi teg ci na laallani ujza gaddan bil xusna mahal yaddaali fil maqaril asna. Sëriñ bi teg ci ne mu ne laallani maa ngi yaakaar ujza pay gaddan ëllëg bil xusna ci rafetal. Mu ne maxal yaddaali ànd ak yaddaali fil maqaril asna ci saxuwaayu kawe yi, ci saxuwaayu kawe yi, pay Yàlla yu kawe yi. Nee na maa ngi cay yaakaar pay maag yaddaal yi mi nga xam ni moom laa wax ci ay mbiram sànq. Moo tax mu ne maa ngi yaakaar laallani amaana fa man ujza ñu fay ma xaddan ëllëg bil xusnaa ci rafetal. Amaana Yàlla maanaam fay ma ci lu rafet, na def ci yaakaar pay. Mu ne maxal yaddaal yi ànd ak yaddaal yi fil maqaril asna ci saxuwaayu kawe yi, te mooy ci pays suñu borom yi, mooy ëllëg bu ñu demee ci kanamu suñu borom ak daanaka ci pays suñu borom yi rek. Ndax mën naa ñàkk ba ñu nekk ëllëg ci taalif gi muy taalif téere gi ak di dundal xam-xam boobee, dana mu ngi ciy yaakaar pay moom ak yaddaal yi ak képp ku jàngi téere bi wala tey sàkku xam-xam bi. Wa atlubu daawata miman nazara wa min mutaalihin fa axra man qarra. Sëriñ bi teg ci ne wa atlubu maa ngi sàkku daawata ñaan mi man ci képp koo xam ne nazara xool na téere bi, wa min mutaalihin ak képp kuy aji yër téere bi, fa axra rawatina man qarra koo xam ne jàng na téere bi. Mu ne ñii ñëpp kum ci mënti doon maa ngi sàkku ci yow ñaan. Kon maa ngi sàkku ñaan ci képp koo xam ne xool na téere bi rek, sàkku naa ci yow ñaan. Mu ne wala ci képp koo xam ne yër na ko, muy mutaaliin, ci képp koo xam ne yër na ko, rawatina nag koo xam ne jàng na téere bi, fa axra rawatina man qarra ku jàng téere bi, maa ngi sàkku ci yow ñaan. Kon gis nga sëñ bi ni muy woyofale boppam te di suufeel boppam. Mu ne wa kullu man nazara fal yad'u lana bi xayri ma yudaa li abdin ahsana. Mu ne wa kullu man képp koo xam ne nazara xool na téere bi, mu ne fal yad'u na ñaan la naa ñeexal ñu bi xayri ma ci ngën ji loo xam ne mu ne yuddaa des na ko ñaanal li abdin ñeexal jaam ahsana ci lu rafet. Waaw, mu ne maa ngi képp koo xam ne xool na téere bi nang ñu ñaanal, fal yad'u lana nang ñu ñaanal ci ngën ji loo xam ne nag dees na ko ñaanal ci jaam ci lu rafet. Bi xayri ma yuddaa dees na ko ñaanal li abdin ñeexal jaam ahsana ci lu rafet, ci gën ji lu ñuy ñaanal jaam ci lu rafet. Maa ngi lay ñaan ku xool téere bi na ma ko ñaanal. Isid du'a yanfahu maytan fi lqubur wa yanfahu alxaya wa yujibu al ujur. Ñu ne ko lu tax? Mu ne isid du'a ndax ñaan li tax ma di ko sàkku mooy yanfahu day jëriñ maytan ku dee fil qubuur ci biir bàmmeel, wa yanfahu te day jëriñ alxaya aji dund, wa yujibu te day waral Al ujur, ay yool. Mu ne kon li tax ma di ko sàkku mooy ñaan day jëriñ ku dee ci bàmmeel, daa jara ñaanal. Ñenn ñi jàngal ku faatu alxuraan foofu lañ ko teg, ndax alxuraan dañ jàpp ne ñaan la rek, moo tax ñu di ko ko ñaanal. Mën naa am Yàlla yéwénal ay mbiram, ñaan la rek ni yeneen ñaan yi am na ci yoo xam ne foofu lañ sukkandiku. Waaye li sëñ bi yomba wax ne ku dul jàng alxuraan bi muy dund, bu dee jarta jàngal alxuraan, ndax noo deful alxuraan, alxuraan du la ko def. Mu ne kon fil xubuur, ci bàmmeel. Mu ne ñaan itam li tax ñu soxla ko mooy day jëriñ kuy dund, da ko yombale li muy sàkku te day leeral yoonam. Waaw, su ko defee noonu nga gisee ni ma ko misaalee sànq ci xasida yi, ay ñaan lañ yoo xam ne boo ko tàngee jàng mën nañ la jox lim ak sas, waaye xakk sa jëmmi la ngay ñaan moom loole suñu borom ci sa morom la koy denc woo xam ne su ko jébalu moo la koy may ji. Mu ne wa yujibul ujur, te day waral ay yool ak i pay yuy bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci jaamam. Loolu daf koy waral ndax Yàlla santaane woon na ñu ñaan ko. Ku santaane nag ne def leen lii, bu ngeen defee lii ma defal leen lii, kon loolee kon ay ngëneel rek ko ci juddoo. Kon lii mooy buntu wu njëkk yi nga xam ne sëriñ bi daf ko jàngale jëm ci maanaa tàmbali téere yi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, mu di ci wax lu jëm ci wàllu tasawuf. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah.